Mbokki MPROD TV, gis ngeen Sa Thiès ni mu daanoo, te pourtant sëñ Cissé junjoon na ko même pas 3 jours, wax ne li mu gis ci làmb ji doy na waar. Gis ngeen Eumeu Sène ni mu yeggandee ak moom ci suuf si. Sëñ Cissé ne ma njaq li ma tegoon ba mu wan ma Sa Thiès, wanoon ma ni muy daanoo, te njaq li wanaan na ma ci diggante Tapha Tine ak Balla Gaye numéro 2, kat moo ci daan. Lamb jooju nag tension bi tàmbali na, mais bala may dugg ci diggante Tapha Tine ak Balla Gaye, kan mooy daan, sëñ Cissé, ban erreur la Sa Thiès def ba tax mu daanu? Ci cumbukaay bi la wala ca géew ba wala Eumeu Sène moo ëpp gàllaaj wala lan moo xew tey? Lii lañ bëggoon nga leeral ko Sénégalais yi. Ginnaaw yaay tiim njaq li di ko yëngal muy fuur, ngay gis lan la la njaq li wan laata ñuy ñëw ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine.
Alaaj dégg, alaaj dégg, ginnaaw bi ma nuyoo Sénégalais yi ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ñu fàttalikoo tuuti ci ginnaaw, danga ma fekk si woon fii ci sama kër gi. Ma ne alaaj dégg, nga ne la bayka, ma ne la guddi yiñ toll Eumeu Sène biddiw moo gën a dox biddiwu Sa Thiès. Ba ñu demaatee, waxuma émission bi ma mujj a tourné, émission bi ci digg bi, ma ne Sa Thiès na bàyyi xel boppam. Bëgg na combat bi, waaye na ko gën a bëgg, na gën a vigilant ci mbiru gàllaaj, waaye na gën a vigilant it ci boppam. Loola nag du ma ci mën a sori ndax nam demee ak yi ci xew yëpp gis naa ko, waaye du ma ci mën a sori. Waaye la ca mën a xew la ma koy wax ci ëllëgëm, na gën a bàyyiwaat xel boppam. Bàyyiwaat xel boppam gi nag, lenn rek, benn appel rek laa ko cay lancé: na jàppanteeg magam Balla Gaye 2 te gën a bàyyiwaat xel boppam. Bu ko defee mu baax. Lii rek laa am lu ma ciy wax. Gis naa lépp nag ak la xew, waaye mënuma ci sori. Luñ ma dugalu du ma ci dugg, waaye gis naa lépp. Fa tabaarakallaahu, Yàlla teg na ko, may na ko, maanaam am na defet, waaye defet ba ñu ngi ñaan Yàlla na ko yeneen ndam am ci barke yonent bi.
Dinañ ñëw ci diggante Tapha Tine ak Balla Gaye, parce que sëñ Cissé, lamb ji tension bi teel naa yéeg. Nit ñi jàpp nañ ne Tapha Tine ak noonu mu toll, bu arbitre ne bërit day dox ci kaw Balla Gaye. Pourtant Balla, ñi xam làmb nee nañ Balla li mu andi ci doole gëj na ko andi. Te Balla bokk na ci mbër yi dàq bëre ci làmb ji. Kon làmb jooju yaakaar naa làmb du ko dàq, combat de l'année lay nekk. Mais sëñ bi, seet li nga ciy gis toujours rek ngay prouver Sénégal yi ni leen loxo bi li muy garaaw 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 noonee la njaq li garaawee.
Alaaj dégg, ndaal yi ma tiim rek, lépp loo xam ne bëgg naa koo xam ci jëmmi doomu aadama bi, bu ma tiimee ndaal yi dinaa ko xam. Ak koo mën a doon ci àdduna nag, lu ma bëgg a xam ci sa bopp, xam sa biir, xam sa biti, bu ma tiimee ndaal yi Yàlla dina ma ko xamal. Kenn xamalul ma la kuréel borom bi subhaanahu wa taala. Rawatina yow mi nga xam ne foo mën a nekk ci àdduna, nga bëgg a xam sa biir ak sa biti, li weesu ak li ci sa kanam nga bëgg koo xam. Serigne Cissé bu tiimee ndaali dina ko xam. Boo photo sa loxo droite bi yónnee ma ko, li ma bëgg a xam ci yow dinaa ko xam. Loola Yàllaa ma ko defal ci xam-xam bu wér péng boo xam ne wax naa ne bu dee ci wàllu ndaali, xam-xam la boo xam ne boo koy liggéey ci deretu kàkkataar lañ koy liggéey, bind ko. Ginnaaw boo ko bindee ba pare def ko saafara, kerek boo ko sottee ci ndox mi, ñaar ñi nga xam ne bëgg ngaa xam ci seen mbir dara, ku jiitu wala ku des ginnaaw, kerek boo ko defee tudd seen tur, boo yëngalee Yàlla wan la lépp, insha Allah, ndem soob na Yàlla.
Yow lii boo ko yëngaloon mën nga xam ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine kuy daan.
Billaahi lësi, bu ma yëngalee tudd turu Balla Gaye, tudd turu Tapha Tine, bëgg a xam ñoom ñaar ndam loolu ku ci jiitoogum ci mbiru gàllaaj wala ku biddiwoom gën a fénq, bu ma yëngalee ñetti yoon bët bi feeñ ma xam ko. Bu ma yëngalee ñetti yoon bët bi feeñ ma xam ku jiitoogum ci gàllaaj wala ban couleur la nit ki war a ngemboo ba bu ñëwee ca stade ba Yàlla may ko ndam, rawaadu stade ba ànd ak moom.
Kon stade ba dafa am rawaan.
Stade ba dafa am rawaan boo xam ne couleur lay ànd ak, te couleur ba du benn couleur si lay taxaw. Loola nag li la koy may nga mën a gis, mën a seet, mën a gis, mën a xam bu baax. Lambu du folklore. Lambu dafa di réalité boo xam ne kerek boo wàccee réalité yi daanu. Te gars yi ñaari dañuy wàcc réalité wu lambu. Lambu du folklore, ay yaama neex yi def lu la neex ñëw daan, du noonu. Rambu dafa am réalité yoo xam ne kerek boo ko toppee am ndam. Serigne Cissé mu Serigne Babacar nag bu ngembee mbër nekk ca biir combat ba, dama lay topp première ba fin ci dal laa lay topp ci ay sarax. Te loola nag la ma koy may mooy ma mën a seet, mën a gis, xam li lambu ji laaj ak li lambu ji bañ. Kerek bu ma ko toppee Yàlla may la ndam te doo ci sonn, insha Allah.
Ki bëgg ndam nekk bitim réew, moo xam day liggéey te amul këyit, ak ki bëgg ndam nekk fii di déposé ñu koy rejeté, ak ki bëgg ndam di jaay te xamul saraxam, ban seet nga koy seetal? Moo xam day foto loxo bi wala njaq li, ban moo ci gën a gaaw?
Seet gi daal ñaar la.
Ku ci bëgg sa loxo, ñu seetal la ci. Ku ci bëgg njaqali, ñu seetal la ci. Yaa ci tànn bu la neex nag. Kooku nag danga may woo Serigne Cissé mu sëñ Babacar. Loxo bi gaaw na, ndaali gaaw na, ndax luñ liggéey ba pare la. Sa tur la ñuy tudd, sa turu yaay, sa turu baay, tëfli li ñuy tëfli, yëngal liñ bëgg a xam ci yow, ñu xam ko léegi insha Allah. Te ci biir ndox mi la ñuy xamee li nga war a saraxe, si la ñuy xamee li nga war a moytu, si la ñuy xam yow lan nga war a saraxe ci àdduna. Te ci ndaali la ñuy tiim xam ko. Alaaj dégg, lu ma mos a am ndam ci àdduna, ci ndaali laa ko toppee ba am ndam. Lu ma mos a am ndam ci àdduna, ci ab loxo laay tiim xool borom ba xam lam war a saraxe ak lam wartu saraxe. Bu ko defee Yàlla sutural ko, alaaj dégg.
Mais sëñ Cissé, tey bala maa dugg ak yow ci butéel bi.
Waaw.
Noob laa bëgg tey ñu waxtaan, noo bu ñàppantaan bu gaaw bi nga xamante ni nit ki da lay bëgg te du am ci yow sago.
Ñëw bu ñàppantaan bi mu ngi fi. Noo bu ñàppantaan bi, damay wax ne ñaari wëy dencante, bu ma leen bëggee boole ñu ànd, ma boole leen ci ñàppantaan bi. Ci ndaali la ñuy dem, ma xool ba xam yéen ñeen seeni rawxaan lan la jàpp, ma boole leen ci ñàppantaan. Insha Allah ngeen ànd te kenn mënatu leen a tàqale ci àdduna ak koo mën a doon. Bu ma tëggee ci ndaali, jël ñàppantaan bi, wax ca la ma cay wax, insha Allah ni ñàppantaan ba di àndee, Yàlla dana leen boole noonu te seytaane du amati ci yéen wàll, te nit mënatu leen a tàqale ak ku mën a doon. Li ma lay wax xam-xam bu assuré la, ci xam-xami mag ña la. Koo ko defal mu topp la, koo ko defal mu bëgg la, koo ko def mu sopp la, te dootu la sañ a bañ a te ba ilaa yawmil baasi.
Butéel bi nga ne ma yemul rek ci naan ko sëy lu yàgg te doo daanu. Waaye day defar sidit doomu aadama. Butéel bi li muy def bëri na.
Butéel bi li muy defar dafa bari. Butéel bi bu fekkee ne da nga manqué doole, muy ay kattan, kattanal sëy. Boo koy jëfandikoo, Yàlla dalay may doole. Bu sa sidit feebaloon dootul feebul. Boo a ñàkkoon kattan di nga am kattan. Te kerek boo koy jëfandikoo, Yàlla dalay roof doole joo xam ne kenn mosu gis lu mel noonu. Butéel la boo xam ne amul benn benn effet secondaire. Kon mbokk mi may seetaan te bëgg ko, wooteel ci numéro yi rek, ñu defal la livraison mu ñëw ba sa kër. Incha Allah yow mi koy jëfandikoo, kerek boo ko jëfandikoo, boo amee xarit boo xam ne am na lu ko dal lu mel noonu, da nga ko yebal ci Serigne Cissé mu sëñ Babacar.
Butéel bi nga ne ma ki yor lu mel ne frigidaire mën na ko def fuy sedd rek.
Fuy sedd lañ koy def, ndax wartu tàng. Lu boo gisee nag ma cay digle lu bëggu mu soppeeku, te bu soppeekoo rek mën na la jural conséquence. Moo tax may wax ne képp ku koy jëfandikoo, dee ko def foo xam ne day sedd. Bu ko defee nga mën koo jëfandikoo, doo ci mën a am benn loraange. Waaye jël ko teg ko ca tàngooy, bu amee changement de goût rek mën na la indil problème. Moo tax may wax ne nañ koy def fuy sedd. Képp ku koy jëfandikoo, di ko jëfandikoo, la nga ca bëgg Yàlla defal la ko, incha Allah.
Sëñ Cissé, lii jarul 100 000.
Déedéet, 10 000 rek.
Déet, mais sëñ Cissé, lii dafa yomb.
10 000 francs nga naan ci, sa aajo faju. Sa xarit bëgg ko, nga wax ko sëñ Cissé mu ñëw naan, aajoom faju. 10 000 francs laa koy weccee ko.
Mais lii si kum neex mën na cee jëndandoo lu mat ay 10 butéel def ko ci frigoom.
Man na ko, ça dépend ci fi dooleem toll rek. Ça dépend fi ci dooleem toll. Bu ko jëlee daal lam ca bëgg muy kàttan woo xam ne day wér, bu ko ca jëfandikoo Yàlla defal ko sutura, incha Allah.
Mais kii naan moom amul droit naan ci lu weesu kaasu wit.
Déedéet, kaasu wit kot. Dafa am nuñ koy jëfandikoo, kaasu wit kot.
Dafa am ñu ëppal de buñ ko tëroo.
Bu ma kenn indil problème, kaasu wit kot nga ciy jëfandikoo, boo ko jëfandikoo Yàlla sagal la, incha Allah.
Mais bu guddi jotee ba soxna si def débat déebam ba pare, ba tëdd rek des ci, nga koy naan wala da nga koy naan avant guddi?
Da nga koy naan avant guddi. Boo xëyee ndékki ba pare, ngay jël benn kaasu wit def ba mu fees, nga naan ko, toog jàpp sa bopp. Incha Allah léegi tey nga commencé gis sa jëmm di manifesté wu.
Mais dégg naa daf lay lekkloo.
Da ngay lekk bu baax sax, bu baax a baax sax. Da ngay lekk bu baax, da ngay lekk bu baax, alaaj dégg.
Sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy, mbokk numéro yaa ngi noonu affiché. Képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Tey faaw ñu dugg ci kaaraange, sëñ Cissé.
Kaaraange.
Waaw.
Amee naa ci benn téere boo xam ne feeg mu ngi ci sa ndigli, nit mënalu la dara.
Téere bu ndaw.
Téere bu ndaw la boo xam ne bu la neexee mu nekk ci sa ndigil, bu la neexee sa poset, bu la neexee sa poos. Amul ku la mënal dara ci àdduna feeg yaa ngi ànd ak moom nag laa la wax. Man samay wax day leer. Waaye téere boobu feeg mu ngi ci sa poset wala ci sa ndigili, sa jëmm fu mu ci ne, amul nit ku la mënal dara, te kaaraange gënul koo màgg. Bu réew mi yëpp àndoon doon la xeexi, da nga mucc.
Leer na.
Leer na.
Leer na.
Kon wasalaamaaleykum, ndax jot bariwul.
Mbokk yi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.